Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Seen émission ndogu li tey ci altine ji, 10 fan ci weeru avril 2023, mu tombenteeg 20eelu guddi gi, ñu war leen ko tënkal ci ay ponk. Ca ponk bu njëkk ba, dinañ ñëw ak yéen ci seen wàllu daara, comme ni ñu leen ko daan defale, ànd ak suñu équipe reportage, dem leen demal leen ci benn ci daara yi Thiénaba yi. Suñu ñaareelu ponk, dinañ ñëw fàttaliku tamit mu ñu am ñu ñu àndal, nekk ay kilifa wala ñu nekk ñoo xam ni doon nañ dund ak ñun ci biir dëkk bi, ñu fàttaliku leen rek, ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Ñetteelu ponk bi muy ganu bis bi. Ganu bis bi, dinañ am lu ñu leen indil loo xam ni tamit dafa nekk actualité, ànd ak jamono, macha Allah, muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Waaye suñu ñeenteelu ponk bi di ponk bu mujj bi, dinañ ànd ak yéen ci naafile ak ñi ci daan àndal. Bu ko defee muy mbégte moo xam ni dañ koy partagé, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm, defal ñu xéwal ak sutura. Bu ñu demee nag ba ca catu émission bi, dinañ leen wax tamit programme mu Thiénaba TV bi nga xamee ni moom mooy moom ngeen di mën a seetaan bu seen émission ndogu li pare. Kon ci kanam tuuti dañuy ñëwaat ak yéen rek, ànd ak yéen ak waa régie. Bu ko defee rek ñu ñëw ak yéen ci seen programme mu ndogu li.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, ñëwaat ak yéen seen émission ndogu li tey ci altine ji, mu tombeek 20eelu guddi gi. Ñu war a ànd ak yéen topp joxoñ boobu ñu régie joxoñ, muy daara yi. Seen rubrique daara nag, équipe bu reportage u Thiénaba TV bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci daara ji, muy Oustaz Mamour Mbeng ak Talla Sarr, ñoom la ñuy àndal. Bu ko defee ñu demal leen tey daaray Soxna Ndey Faatu Mbuub. Daaray Soxna Ndey Faatu Mbuub, kañ fay fekk tey mooy Oustaz Mamour Mbeng ci boppam. Moom moo ñuy indil thème bi ñu war a waxtaane, muy daara ak naafile yi, 10 guddi yu mujj yi. Bu ko defee muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Kon ñu dem ànd ak ñoom, seetaan leen te dellu si waat.
Macha Allah, bu ko defee fi ñu yëkkatee sunu jotaay rek mooy daara ak naafile yi, daara ak 10 guddi yu mujj yi. Mbokk yi, 10 guddi yi ci weeru koor dafa am ay ngëneel yu am solo. Daara nag am ci ay taxawaay yu am solo, ndax bu ñuy xool ndongo daara yi, macha Allah, ci rawatina koor gépp sax la, mais rawatina 10 guddi yi, foofi dem rek ci barab yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi, da ngay gis ni ñoom kat ña nga ca di jiite seeni waajur, di jiite seeni moroom, macha Allah, ngir rek fas yéene nag taxaw jëflante waat ak Alquran. Loolu nag fan koy teg rek mooy sunu yaa Aïcha radiyallahu anha dafa wax ni: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala al ashru awaaxiri min ramadan axya al layla wa ayqaza ahlahu wa shadda al mizar. Nee na sunu yaa Aïcha nee na radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu 10 guddi yu mujjaan ci weeru koor duggsee, day def ñetti mbir. Day dundal guddi yi, waaye buy dundal guddi yi du jug moom kese, bàyyi ak njabootam. Moo tax mu ne wa ayqaza ahlahu, day yee njaboot gi ñu dundal guddi ya. Bu paree ci loolu nag, mu boole ca feddali laxasaayam. Kon yaa Aysa nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 guddi yu mujj ci weeru koor bu dugg siwaan, day dundal guddi yi. La cëpp doole nag mooy ay naafilay guddi, naafila alxuraan nga ci tari, ay ñaan, ay salaatu ala nabi, loolay def. Ñaareel ba da ci boole yee njaboot gi ñu dundal guddi yi, waaye boole ci feddali laxasaayam. Loolu nag mbokk yi, xam ngeen ni li koy yombal day ak li koy def lépp ci daara ji lañ koy jàngee. Kon daara ak 10 guddi yu mujj yi, daara Ak naafale weeru koor. Loolu dañuy gis ni xale bu ndaw mën a taxaw jàng Alxuraan ju set, macha Allah. Loolu ca daara ja lañ koy jàngee. Bu ko defee rek, naka jekk dëkk bi Alxuraan moo fi saf sàpp. Waaye bu demee nag bu dugg ci 10 guddi yu mujj yi, macha Allah, di nga gis ndongo daara yi fu mën a nekk rek, ñoom ak Alxuraan jëflandiku mat sëkk la. Kon yooyu 10 guddi ñu ngi ciy soññu mbokk yépp ngir wane seen mahabba, seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme bokk na ci aadaam, bu yooyu 10 guddi dugg see, noonu la daan jëfandikoo. Ñi ngi woo mbokk yépp ñu jëfandikoo noonu. Kon daa mbokk yi, daara ak 10 guddi yu mujj yi, waaye daara ak ndongo daara yi di bégal nit ñi ci Alquran ca jàkka ya, di bégal nit ñi ci Alquran ca kër ya, di bégal nit ñi ci Alquran ci bépp jotaay. Loolu aussi dafa bokk ci li daara di liggéey. Kon daal seen mbokk la woon, Mame Mor Mbengue, fii ci daara yi Soxna Ndeye Fatou Mboup. Ñu nekk directeur bi, jël njàngale mi teg ko ci loxo yaa sayda Soxna Xadijatu Mbeng. Di nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di nuyuwaat kilifa yépp, macha Allah. Di wax kon incha Allah ñu jox leen dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamualeykum.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamor Mbeng ci leeral bu am solo bi. Kon tey daaray Soxna Ndeye Fatou Mboup, macha Allah, muy daara joo xam ne Oustaz Mamor Mbeng ci boppam moom moo ko tijji, ginnaaw bi mu ci amee ndigalu ay kilifaam, ñu jël turu daara ji nag tudde ko waajuram wu jigéen, muy Soxna Ndeye Fatou Mboup, nekkoon soxna soo xam ni soxna su yiw la woon, waaye soxna su jàmbaare la woon, soxna su liggéey liggéey bu rëy ci biir Thiénaba. Yàlla def nag mu génn àdduna. Kon moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Ndongo daara yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci daara jooju tamit, ñu ñaanal leen ñu nekk mag magu diine. Waaye Oustaz Mamor Mbeng mi nga xam ni moo ŋànk daara ji, moom tamit ak ñi mu àndal ci liggéey bi, soxnaam muy yaa Seyda ba fa nekk, muy doomam, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay ak soxna yi nga xamee ni ñoom ñoo fa nekk di ko gunge ci daara ji. Daara ak naafile yi, 10 guddi yu mujj yi, macha Allah. Kon xéewal yi ci nekk yépp ak organisation bi nga xam ni tamit daara dina ko organiser jëm ci naafile yooyu, ñu ci jaajëfal rek sëriñ daara yi, di ci jaajëfal tamit ñi nga xamee ni ñooy parents d'élèves yi yóbbu seeni ndongo daara ci daara yi. Kon loolu moom lañ leen andiloon tey seen rubrique gu daara. Kon dañuy dem ànd ak Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr. Kon rubrique gu fàttaliku, fàttaliku nag tey dañuy leen di indil ñaar ñoo xam ni fii la ñu nekkoon ak ñun ci biir Thiénaba. Ku ci njëkk mooy Baye Souleymane Seck Mirina, macha Allah, moom lañ leen di indil. Bu ko defee rek ñu fàttaliku ko, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Waaye keneen ki ciy topp mooy Baye Ibou Seck, Baye Ibou Seck Thiabe, macha Allah, moom tamit yàggul bi mu génnee àdduna. Moom tamit ñu fàttaliku ko, ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Kon ñaar ñooñu rek la ñuy dem, régie jox ñu seeni image, ñu seetaan leen te dellusiwaat.
Maanaam ba Ndakaaru may ko xam nga su xam naa dangay julli saa sore.
Waaw.
Moo yoree jabar mu ne ko bu ko liggéey.
Waaw.
Boo bëggul Yàlla ko woon.
Waaw, moo tax day.
Liggéey ko waaye amala seen njëriñ mu amul ane. Waaw. Luñ ci bëgg daal. Boo ko ñaanee. Ma ne ko ah ma 6 6 di le allahu. Bépp itte lu mu rëy rëy bu ko ci wet doy na.
Junni allahu.
Allahu mooy 6 ak 6 jeexul xamal. Xam nga.
Ah, yaa ngi dégg.
Mu ne allahumma salli wa sallim ala talxatil xaq bil xaq kan si la sax. Mu ne ko tax mu ne ko ifaadal ko si na ba ñuul kukk, waaye ndox maa ngi ñëw. Boo raxasee nag na fees, boo ko dëppee doo am ndox, boo ko raxasul day soof ifaadal ko wala sa xam nga nag li tax nit ñi di sonn ci ñaan te duñ ko xaw a am résultat yu leer. Yàlla moo nungul li ma xam lu tax nangam. Alif laam miim saali kitaabu laa rayba fiihi hudan alhim bil xayb. Nii jullit il faut mu gëm kumpa. Gëm kumpa mooy gëm loo xamul. Gëm kumpa mooy gëm loo xamul.
Waaye ma ngi toon Yàlla ne li ma yor du jeex. Nga ñaan ko ma ne naan ko dee na ko. Sa yoon. Waaw. Yàlla mi nga xam moo gon ko fépp. Nga dégg ko say loxo wane naan baatub laxa la ndax dina am doon. Yow soo ñëw ci bàyyi ko moom rek.
Waaw.
Dina ko, bu dee luy tàng dina ko seetlu mu seet mu jox la ko. Waaye am na fa kaas boo xam ne bii, buñ ko xeelee ci baraade bi, suukaraguñ ko, jox la ko nga naan, du neex te ngay lakk. Waaye boo ko suukaree, jëri, mus, mu saf nga def naana, nga naan ne neex.
Jërëjëf.
Lu ñëwagul ci ñeen rek, jàpp ne noonu la ko Yàlla bëgg. Ndem def nga ñaan nga ba noppi.
Waaw.
Déglu leen Yàlla.
Ah, nga dool nu si ñaan rek.
Ndax incha Allah.
Waaw, nga dool nu si ñaan rek. Te moom moo tax may la nga dool nu si ñaan rek.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah, nga dool nu si ñaan. Fi mu daal, lépp da doon wër te xam naa ne itam wax dëgg Yàlla itam, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Te man maa ngi jële woon courant kër Baye Modou bi.
Waaw.
Ah, may dem di wuti courant ñu tax saab xaalis. Loolu mooy tegtale bul dem.
Waaw.
Doxatuma ci nag. Bàyyi na am benn PC bu ñëw fii. Ñu ma yow dama wut courant, ma ne ko mun ma ki yor courant bi sama jox la. Ma ànd ak moom dem. Mu ñëw boobu fii mbaar laa ko. Nii bi suñ jàmmi géey ko ma def. Daa dal sama jàmm. Reetaan ñu ñëw. Bu jigéen ñi duggee mu am.
Bismillah.
Bu ñu génnee mu am. Ma liggéey bi nii.
Bismillah.
Jox ko. Keroog ba mu faatoo.
Waaw. Imam Mali noo def? Waaw.
Kon bu Yàlla ne wa man yatawakkal ala Llaahi, lam yatawakkal fa huwa hasbuh. Lépp loo ñaati ak lu mu xereñ, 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 jàpp ne Yàlla mën na ko def.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Kii ne man loo gis ma yor ko.
Salaamaaleykum.
Dañ ko sar, sar dama la
Na ngeen def?
Alhamdulilah, barikalla.
Waaw, incha Allah.
Naka jamono ji?
Loo gis ma yor ko rek, jàpp ne ko.
Ah, alhamdulilah.
Moom ku ngeen di mën di seen.
D'accord, incha Allah.
Jëmmi awaa ko ëpp
Ndax fi mu ne àdduna
Jërëjëf.
Ndax ki jóge ba këram dikk di leen ñaanal ak wér ak
amul lenn loo xam ne yaatu na ci Yàlla. Lépp.
Xam ngeen ni kii dalaa bëgg. Indi leen nag adee ñu soxal.
Kii nag moom, léegi laa koy sa baay damay dox ci digg àllu xabbaan. Bàyyi ko ma fekk ko ci digg geere.
Sant laa borom rabbana.
Ci digg geere laa ko fekk. Mu sikar. Yée ngi fuur ba weex tal. Ma laaj ko ni ko looy sikkar.
Yal na leen Yàlla defal cër yu wér.
Waaye ba mun maa wuyu. Kon fala budda min fikrin wa sikrin wijhatin ala yadi mu ne kon tax mu ne ko badal fanaa fi day kul képp ku nu ko Yàlla féete rek, Yàlla féete woon. Boo defee nag sa diggante Yàlla kenn mën na faa dox kul Yàlla. Yaa sonal sa bopp. Ginnaaw nu nga féetewoo Yàlla, Yàlla na lay féetewoo. Waaye day indil sat. Ni lay jox ma sa lépp, ma jox sama leen nga jaay sa bopp. Waaye doo ma jox lii tey lii. Sa lépp rek jox ma. Ma jox la sama lenn képp na nga sa jaay. Fii ba ci digg àll ba laa ko moom ak Yàlla képp. Ci am ngeer a ko wër. Xamaa boo leen ñëw fanaaw ci la nekk, ndax xamatu ko moom. Maa ko jële ba indi ko sama ko jël. Moo tax ñoom ñu mucc baax na. Li ma waxul rek xam naa si bay baax. Ndax lef moo xam ne moom lefum Yàlla ko ci nangoo daw. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne salam minallah daa i tool mata jaa. Waaye nag li rabbi wa baw laahi lam yakun murtajaa. Buntum Yàlla tëju ba fëggee dugg. Fa ma taxawoon de mooy woo sama borom ba mel nii moom moo ko ba di ko tëj, fa laa ko baax. Kon ko defee ne yaa moom Yàlla, moo doon Yàlla, moom moo Yàlla moom. Toujours dama ko wax fi gars yi, may leen ki ma gën a gis mu gën a nangu taalibe mooy Sëñ Babacar Sy. Ndax dañu xaasa ubayduka xindal baab yaqrawuhu wa laysa yaxlamu illa anta mawaahu. Yow Cheikh Sana Tijaan Serif, koŋ-koŋ jooju ngay dégg ci buntu bi Babacar Sy, néewul Sëñ Babacar de, Babacar Sy mana may fëgg nag. Du ma mer, du ma bànne, du ma geddem. Lu yàgg-yàgg bu nit ñi kenn ñu ko boo dagee sa sëriñ ñaari fan borom kata waroon nga mer teg.
Ñu ko ubbil ngay mat. Waaye nag moom bokkul woor dañ ne maa saa ubayduka indal baab yaqrawu wala sa yaxlamu illa anta huwa. Saa suñ mbaa ko seen fii ci bënt bi fëgg géddu ma nag di bandoone du mer day dem maa ngi fëgg dem saa yu ci. Kon nag ko def noonu Yàlla, Yàlla jox leen ko. Yal na leen Yàlla dimbali.
Amiin.
Te jox leen courant te ngeen dëkk moom lu yàgg nag.
Amiin.
Yal na leen Yàlla jox jumtukaay yi nga xay mooy taal àddina yëpp.
Amiin.
Bu ko defee ne yal na ngeen dund ak moom lu yàgg.
Amiin.
Jaay rasul. Man mii nag ab dongo dongo laa de. Di baykat bu
Waaw, waaye dongo bu mag nag war naa mën a ñaanal bu ndong.
Ah, ab dongo.
Ah, dongo bu mag ñaanal mooy ñaanal.
Xam nga li tax nu yaakaar ba dolli, li tax nu yaakaar ba dolli ba topp si waat di ñaan la waat, xëy na bu nu xamul am na lu nu gis mbaa lu nu yaakaar.
Moom nag xam naa ni nit ñu baax, xam nga sama yaay coomo baax ma dama dikk di waxtaan ak moom. Man ma dama wutal ma téere mu yor taay sulo kee laa ma si dégg tur itam nag. Waaye fa isa asam tool alwa ma la génne aw ma, ma dem Dakar am dikk jox ko mu téye ko nii mu ma demal fàttali ma woy 91.
Waaw.
Ma dem woy, ma dem sotti woy mu tàmbe mu woy ci bëgg dañu wa badal, dama ne wa badal fanaa fi laay kun fa mat saa wa ilmuka laa jàll kala wa yasabukal maali fi aali xusni taqallaboo fi kuloo ci fi nga bëggee Yàlla ka da ngay ne ñëw ko sang de am fu mu koy tourné fu ma yaa may gaañ wét ngay def de. Ma ne ko boo ñaanee dinaa mel noonu. Kon bëgg ma tax ma ne ko boo ñaanee dinaa mel noonu. Mu ne ah, ñetti yar dinañ la ko dóor de. Ma ne ah. Muy sa xol bi de dañ ko tëj, di ko tëj, di ko tëj ba dara du ci fekk Yàlla. Sa jëmm yi des na ko dóor, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba lu lay ngàtt. Sa bi dañ ko not ba dootoo ko ci Yàlla. Ma jox ko loxo ne ko daal.
Nangu na.
Waaw. Foofu ndéet am ko.
Ndéet.
Waaw rek.
Waaw, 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 waaw.
Foofu ndéet am ko, waaw rek.
Waaw rek.
Ki bëgg te xam li mu bëgg fu mu jëm, du am bari ngànt. Waaye ki xamul foo jëm, il faut nga bari ngànt. Bàyyi mu ne ow.
Waaw, waaw.
Ana góor gi? Mu ne paa baa ngi ci biir. Da ngeen bëgg Yàlla? Déet, bëgg Yàlla. Ana sa baay? Nga ni paa baa ngi ci biir. Da ngeen bëgg Yàlla? Bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla wàcc. Moo tax moo dugg seen man li biraadu jimaayi min xawaayatiha kama yuraadu jimaawu xayra bi ko jëm. Li feene di jëriñ ci oto, laab ji ko jëriñ ci fas, moom la diine di jëriñ ci nit. Nit ko amul diine mun dee dëkk. Lu mu la def lu mu rëy rëy yóbbu. Moo waral nga ubbi sa fenêtre bi, sa rajo di wax, sa di wax, mën naa bañ a dugg sa rajo ngir sa rajo ñàkk diine boobu.
Boole ci nag leen itam ànd na nag sëfoor boo xam ne wax dëgg Yàlla fu ko magam yi aw rek mu aw fa. Te itam nag it nangu naa tal, te it nangu naa sawar suñu ko jàppale.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Ma bëgg daal nga defal ñu ko ñaan daal wax dëgg Yàlla.
Yal na ko Yàlla musal ci ay oto.
Alhamdulilah, moom daal wax dëgg Yàlla daal xale bu lifin daal la.
Yal na ko Yàlla musal ci ay oto.
Wallaay.
Te jox ko njariñu oto. Waaw, moom daal ni daal sëñ bi.
Fu nu yaakaaree lu baax daal te dem fa it.
Boo tàmbalee def lu baax, bu la seytaane filee da nga wàññi ko rek. Tegal ci yoon bu baax rek. Yoon la woo xam ne ku ci aw yegg. Waaye yoon la woo xam daal ku ci aw yegg. Waaye boo wete ñaamoo du egg. Boo dëng dëng loo yegg, boo doxee ci ñal aw ñal jëm fenn. Waaye ngir mu cëng, boo ci aw yegg. Te ngir mu cëng mooy woon baax. Xayin layin. Lewetal doom te nooy nepp. Boo dee maa ngi ko jëriñ. Xayyinun layyinun. Lewetal doom te nooy nepp. Boo dee rek danga ko jëriñ. Kon yal na leen Yàlla jàppale, jàppale. Kontaan nañ bu baax a baax. Da ngeen di xam nag ni As ndongo dong ngay wax ak yow. Sa baay Taala Xaar ka nee na woon ñett yii: dajjitu mooy ni may def, ak déggitu, ak dakkat. Ne yetti deel yooyu il faut nga am ci. Ku yàgg a dajjitu ku ne, dañ la laaj loo xamul. Ku yàgg a déggitu ku ne, di nga tas. Ku yàgg a denc ku ne, di nga denc ku fekk mu yàqu.
Waaye di nuyu mbooloo mi yépp. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp. Ñoo ngi leen di ziyaara. Ñoo ngi leen di balu xaq. Ñoo ngi leen di bal àq. Nee na ku dégg kàddu gi, tamuy ci fan yi, danaa la xaw a jaaxal. Waaye kàddu gi, fa mu jóge, dëgër na fa, yaatu na fa. Doonul lu ma mën a wax lépp. Bari na lu ma ca xam, waaye duma ca mën a egg. Kàddu gi mooy kàddu kan? Pape Fall a ngi leen di nuyu. Di leen sant. Di leen gërëm.
Keroog ba Faat Lo ñëwee.
Keroog ba Faat Lo ñëwee.
Di ma wax si ngénte.
Di ma wax si ngénte li.
Fii nu toog.
Fii nu toog.
La jël sama téléphone.
La jël sama téléphone.
Ma wax ko numéro bi.
Ma wax ko numéro bi.
Mu woo Pape Fall ci sama.
Mu woo Pape Fall ci sama kanam.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom.
Ne ko.
Ne ko.
Dama munta def dara.
Dama mënta def dara loo yëgul. Ndax yaak Alioune la woon.
Kon.
Kon.
Soo mënee ñëw.
Soo mënee ñëw, na nga ñëw.
Soo munta ñëw.
Soo mënta ñëw.
Ibrahima ngi fi.
Ibrahima ngi fi.
Te sag ñaan.
Sag ñaan doy nanu.
Ci diggante boobu nag.
Ci diggante boobu nag, ci laa bëgg a wax tuuti.
Ndax Pape Fall.
Ndax Pape Fall.
Sant nañ ko bu baax.
Sant nañ ko bu baax.
Ci famille bi.
Ci famille bi.
Sant nañ ko bu baax.
Sant nañ ko bu baax.
Ci geño gi.
Ci geño gi.
Sant nañ ko bu baax.
Sant nañ ko bu baax.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Sant nañ ko bu baax.
Sant ko bu baax.
Ci mbokk.
Ci mbokk gi.
Waaye Pape Fall.
Waaye Pape Fall.
Sant na Faat Lo.
Sant na Faat Lo.
Cant goo xam ni.
Cant goo xam ni.
Am na fu mu.
Am na fu mu commencé.
Waaye amul fu mu.
Waaye amul fu mu yem de.
Gis nga kër gii.
Nee na gis nga kër gi.
Bi muy sosu.
Bi muy sosu.
Boroom.
Boroom.
Ma nga ca kër nijaayam.
Ma nga ca kër ndijaayam. Taala Fall.
Li ci dox lépp.
Li ci dox lépp.
Ginnaaw Yàlla.
Gannaaw Yàlla.
Man-man bariwul woon.
Man-man bariwul woon.
Waaye loxoom.
Waaye loxoom a ngi ci biir.
Ñu sant Faat Lo bu Ndax bi mu dikkee ci kër gi.
Ñu sant Faat Lo bu baax. Ndax bi mu dikkee ci kër gi ba léegi.
Defar.
Defar.
Ak jubale.
Ak jubale.
Ak déggale.
Ak déggale.
Ak nangu kilifteef.
Ak nangu kilifteef. Moo ko fi bàyyi.
Pape Fall sant na ko.
Pape Fall sant na ko.
Ci kàddu Aliou.
Ci kàddu Alioune.
Ci lu ma xam.
Ci lu ma xam.
Ci lu ma fekk.
Ci lu ma fekkee.
Ndaxte Aliou.
Ndaxte Alioune.
Dëkk nañ fu ne.
Dëkk nañ fu ne.
Bokk nañ dëkk Cooti.
Bokk nañ dëkk Cooti.
Jóge fa.
Jóge fa.
Mu dëkk Caaja.
Ñu bokk mu dëkk Caaja.
Jóge fa.
Jóge fa.
Ñu bokk dëkk Tëngéej.
Ñu bokk dëkk Tëngéej.
Lu mat 10 Bokk nañ ko benn.
Lu mat 10 at. Bokk nañ ko benn lal.
Di xëyandoo.
Di xëyandoo. Di wàccandoo.
Ci kër kan?
Ci kër kan?
Pape Fall.
Pape Fall.
Kon am na luñ ci xam.
Kon am na luñ ci xam.
Am na luñ ci réere.
Am na luñ ci réere.
Waaye am na luñ.
Waaye am na luñ ci xam.
Waaye sant nañ Faat Lo.
Waaye sant nañ yaa Faat Lo.
Bu baax.
Bu baax.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Lool.
Lool.
Wax ji jërta bari.
Wax ji jërta baril.
Junj doy na.
Junj doy na boromum xel.
Nun ñi ànd nit.
Ñun ñi ànd nag.
Ñi fi jóge jóge fi.
Ñi fi jóge jóge fi.
Nun ñi fi des ñu des fi.
Ñun ñi fi des ñu des fi.
War na noo mën a taxaw.
War na noo mën a taxaw.
Ci kanamu kin doon liggéeyal.
Ci kanamu kin doon liggéeyal.
Ni ko jaajëf.
Ni ko jaajëf.
Muy Faat Lo.
Muy yaa Faat Lo.
Xam nañ digganteem ak Aliou.
Xam nañ digganteem ak Alioune.
Xam nañ digganteem ak Pape Fall.
Xam nañ digganteem ak Pape Fall.
Xam nañ diggante.
Xam nañ diggante.
Ak nijaayam.
Ak nijaayam.
Talla Fall.
Bay Talla Fall.
Bari na lum ci jëf.
Bari na lum ci jëf.
Lu rafet.
Lu rafet.
Te booba gone yii.
Te booba gone yii.
Ay ngamment lañu.
Ay ngamment lañ.
Yàggagul.
Yàggagul.
Mënagul lu bari.
Mënagul lu bari.
Ndax lii ma lay wax.
Ndax lii ma lay wax.
Babou Fall mii.
Babou Fall mii.
Di rakki Modou.
Di rakki Modou Fall.
Man yor naa ko ci sama.
Man yor naa ko ci sama boutique.
Dama ne ab diir.
Ab diir.
Doog faa jóge.
Mu doog faa jóge. Dem quartier.
Kon nag.
Kon nag.
Xam nan ko.
Xam nan ko.
Gërëm nañ ko.
Gërëm nañ ko.
Noo ngi fii gëj de.
Ñoo ngi fii gëj de.
Ci jëmm.
Ci jëmm.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi.
Waaye noo ngi waxtaan ak.
Waaye ñoo ngi waxtaan ak.
Ñi ci biir.
Ñi ci biir.
Mën naa ni.
Mën naa ni.
Lu fi xew.
Lu fi xew.
Wala lu fi am.
Wala lu fi am.
Te xawma ko.
Te xawma ko.
Bariwul.
Bariwul.
Ndax damay ñëw léeg-léeg.
Ndax damay ñëw léeg-léeg.
Siyaar si Fatlo.
Ziyaar si Fatlo.
Nuyu ko.
Nuyu ko.
Gërëmal ko.
Gërëm ko.
Lu bari lu nu weesu Bu dee Alxuraan.
Lu bari lu nu weesu woon. Bu dee Alxuraan.
Dañ koy répété.
Dañ koy répété.
Kon duñ ko fàtte.
Kon duñ ko fàtte.
Lu nu xamagul.
Lu nu xamagul.
Ñu jàng ko.
Ñu jàng ko.
Maa ngi moom.
Maa ngi moom.
Kon.
Kon.
Li fiy xew.
Li fiy xew.
Ak lu mu mën di doon.
Ak lu mu mën di doon.
Li ci ëpp.
Li ci ëpp.
Bu doon bind.
Bu doon bind.
Ma ni mokkal.
Ma ni mokkal nanu ko.
Waaye sant nan.
Waaye sant nan sunu jàmbaar ji nag.
Di sunu doom.
Di sunu doom.
Muy Maadiyu.
Muy sëñ Mahdiyu.
Gërëm nañ ko.
Gërëm nañ ko.
Sant nañ ko.
Sant nañ ko.
Ndax lan?
Ndax lan?
Mook sunuy doom.
Mook sunuy doom.
Déggoo nañu.
Déggoo nañu.
Mu di leen jàppale ci Di leen jàppale ci baatin.
Mu di leen jàppale ci zahir. Di leen jàppale ci baatin.
Di leen jàppale ci lu nu man.
Di leen jàppale ci lu nu man.
Di leen jàppale ci lu nu mën.
Di leen jàppale ci lu nu mënul.
Teg leen ci yoon woo xam ne.
Teg leen ci yoon woo xam ni.
Yoon wu mooy lan?
Yoon woo mooy lan?
Nu ñu fexee.
Nu ñu fexee.
Ba dégg ak seeni Déggoog seen ndey.
Ba déggoog seeni bokk. Déggoog seeni ndey.
Déggoog seeni bokk.
Déggoog seeni bokk.
Loolu nag rafet na.
Loolu rafet na.
Képp ku la koy defal ci
Képp ku la koy defal ci sa doom, war nga ni ko jaajëf.
Waaye kat.
Waaye kat.
Jaajëf ju du sori.
Jaajëf ju du sori.
Ndax xam nga lu tax?
Ndax xam nga lu tax?
Li ma ci war.
Li ma ci war.
Moo ko ci war.
Moom mii moo ko ci war.
Ndax.
Ndax.
Yoon wi wenn la.
Yoon wi wenn la.
Deret ji benn la.
Deret ji benn la.
Ànd bi benn la.
Ànd bi benn la.
Bokk gi yàgg na.
Bokk gi yàgg na.
Moom mu doog a.
Moom mii mu feeñ ci.
Kon nag liñ doon jëf.
Kon liñ doon jëf.
Li maçon di jëf.
Li maçon di jëf.
Ba tabax taxaw.
Ba tabax taxaw.
Ko raaxal.
Raax.
Finition ko.
Finition ko.
Dëral ko ko.
Dëral ko ko.
Karleel ko ko.
Karleel ko ko.
Defal ci courant.
Def ci courant.
Maçon sant na la kat.
Maçon sant na la.
Bu la ko waxee.
Bu la ko waxee.
Sant na la.
Sant na la.
Ndax moo tabaxoon.
Ndax moo tabaxoon.
Waaye yaa rafetal.
Waaye yaa rafetal.
Kon kii rafetal.
Kon kii rafetal.
Ak kiy jëf.
Ak kiy jëf.
Ñoo bokk.
Ñoo bokk.
Kon nag jaajëf.
Kon jaajëf.
Jazaakallaahu.
Jazakallahu. Naa xayral jazaay. Wax ji jarul baril.
Pape Fall sant na Gërëm na ñëpp.
Pape Fall sant na ñëpp. Gërëm na ñëpp.
Kon mu ngi noonu, Baye Souleymane Seck Mirina, macha Allah, moom lañ doon fàttaliku, Baye Souley ca jëf yu baax yi mu doon jëf ci biir dëkk bi. Baye Souley ci mën a waxtaan nga, waaye ku toog ak moom rek mu delloo la ci Yàlla, waaye fàttali la tamit taxawaayu mag ña, nañ doon taxawee démb ak barki démb, soññiwaat la ci sa diine. Baye Souley moomu tey moom la ñuy fàttaliku, xam naa di ànd ak Baye Moussa Seck Mirina mi nga xam ne mooy kilifa gi, ànd ak Serigne Talla Seck mi ab xalifaam, macha Allah, waaye ànd ak soxna Maguette Diop, ànd ak tamit soxna Ndey Seck ak njaboot gi yëpp, ak waa Mirina yëpp rek, tàllal suñuy loxo suñu borom, ñaanal Baye Serigne Souleymane Seck Mirina, Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ki ci topp ñu seetaan ko muy Baye Ibou Seck, Baye Ibou Seck Thiabé, macha Allah, moom tamit ca njàmbaar ga nangu woon a liggéey lool, bañ koy wooye sax Baye Ibou Seck machine, machine wol. Loolu yëpp nangoo liggéey la woon, macha Allah, waaye taxawaay yu am solo ya mu doon taxaw ca mbokk ga, responsabilité yam ca amoon. Loolu sax moo waral image boobu ngeen di seetaan, benn ci ngénte la woon wala kër mère Fatou Lo la woon ngénte li, macha Allah, mu yëkkati woon fa kàddu yooyu, kàddu yu am solo. Ñu ànd ak kon Baye Talla Thiabé, macha Allah, ànd ak moom rek tàllal suñuy loxo, waaye ànd ak Baye Isaaxa Seck, moom tamit tàllal suñuy loxo suñu borom, ànd ak Baye Serigne Seck mi ab taawam, ak El Hadji Seck mi tamit doomam, ak Soxna Anta Ñang ak waa kër gi yëpp. Ñu ànd ak ñoom rek ñaanal ki nga xam ni moom mooy Baye Ibou Seck. Waaye du ñu fàtte tamit Soxna Khoudia Gueye, macha Allah, Soxna Khoudia Gueye, kër Baye Massaer Seck, macha Allah, moom tamit ñu ànd ak moom rek ñaanal Baye Serigne Ibou Seck, ci ñaanal ko mu dugg àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ña ko fa fekk ak ñam fa fekk yëpp. Yàlla na Yàlla yërëm leen, te njaboot gi ñu fi bàyyi ak mbokk yi ñu fi bàyyi yëpp, Yàlla guddal seeni fan te wéral leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo dem ànd ak Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi te dellu siwaat.
Jàmm neex, ñun moom la ñu ñaan.
Ñetteelu ponk bi muy ganu bis bi. Ganu bis bi, ñëpp xam nañ ni démb ci dimanche yi, le 9 avril 2023, Baye Alpha Mamadou Seck bu Serigne Madické Seck doon na def conférence bu mag foofu ca place Mamadou Dia ca Thiès. Waaye conférence boobu nag dafa jëloon cëru parrain bi, delloo woon ko Baye Serigne Moussa Ndongo. Délégation bi muy délégation parrainage bi, ni ñu jëlee cër bi mu nekkoon cër bu mag ci ñoom, ñu àndandoo bokk ndey bokk baay def délégation bu rëy Seen arrivée ba ca conférence ba, arrivée boobu lañ leen di dégtal, nu ñu duggee ca tànt ba ak nu ñu ñëwee ak nu ñu ko waajee. Kon ñu dem seetaan ko te dellu si waat.
Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV.com. Oto yooyu ngeen seen ak car yooyu di génn mooy waa Kër Baye Moussa Ndongo bi nga xamee ni moom mooy parrain bi. Macha Allah, ñoom ñoo def noonu la ñuy ñëwee fii nga xamee ni macha Allah moom mooy place Mamadou Dia bu Thiès, ànd ak njabootu Ngusaan Maajooja. Pa Ablaye Mboup la ñuy jigee. Pa Ablaye, yow yaa départ ak njabootu Baye Moussa Ndongo.
Waaw.
Defal ma commentaire bi ca départ ba.
Macha Allah, ba Baye Ndiame, ñi ngi ziar di gërëm Thiénaba TV.com, di wax ni nit boo koy jox, da nga koy jox lu mu xam, da nga koy jox lu mu bëgg, da nga koy jox lu mu gëm. Ku ne xam ne diggante Baye Moussa ak Sëñ Alpha, waaye ku ne xam ne diggante Baye Moussa ak Serigne Madické borom Yàlla nee na defe naa tudde na ko doom joo xam ne borom kër la. Waaye lii Baye Alpha def, bu fekkonte ni but la, ma ne dugg na ca camp bu fëq caaxi, waaye bu nee cëpp di nga xam ne waa Ndongo yéen fa tabaarakallaa xam nañ li leen jox.
Macha Allah, kon noonu ngeen ko gisee rek, noonu la ñu accès fii nga xamee ni mooy place Mamadou Dia bi nekk ci mairie bu Thiès. Ay oto yu ndaw àndandoo ak ay car, njabootu maam Ngusaan Maajooja ñoom la ñu àndal, ñoom ñi nga xamee ni macha Allah ñoo àndoon ak mag ñi démb ak barki démb. Bu ko defee rek ñu àndandoo noonu wàcc si fii nga xamee ni macha Allah moom mooy place Mamadou Dia bu Thiès. Macha Allah, nii la ñu wàcce si fii ci place bi nga xamee ni mooy place Mamadou Dia, muy Baye Serigne Moussa Ndongo ak njabootam ñoo àndandoo, waaye waa Thiénaba yëpp àndandoo nañ, bokk ndey bokk baay, mu nekk loo xam ni lu amoon solo la. Ci dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV.com. Ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen ko waxee léegi. Ñu ngi taxaw fii ci place Mamadou Dia ci conférence su Baye Serigne Alpha Mamadou Seck bi nga xamee ni macha Allah moom la ñu tuddee Baye Moussa Ndongo. Tey nag ñii ngeen seen ñu taxaw, ñoom ñooy njabootu Baye Moussa Ndongo, góor, jigéen, mag ak ndaw, dëkkandoo, xarit, kenn desul Thiénaba, macha Allah, àndandoo délégation boo xam ni délégation bu forte la. Serigne Moussa Ndongo mi nga xamee ni turandoo la ci góor gi, waaye mooy coordonnateur yoon wi, moom moo ñuy présenté kilifa yi nga xamee ni mooy kilifa yi Ndongo yéen yi ngeen àndal ci délégation bi. Bu ko defee ñu laaj leen ñaari laaj rek, ñu mën a dugg nag dalal leen. Moussa, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, sëñ Ndiame, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan trop ci bis bi.
Macha Allah, tey délégation bi bàyyiwu leen mbokk, bàyyiwu leen xarit, bàyyiwu leen dëkkandoo, waaye tey ñan kan moo jiite délégation bi?
Waaw, tey kay délégation bi maas bis bi dañ ko tuddee koo xam ni pilier la ci Ndongo yéen, muy Serigne Moussa Ndongo. Moo tax mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp ànd ñëw, ñu def une forte délégation. Délégation bi nag ki ko jiite mooy Serigne Mamadou Ndongo, nekk suñ tonton, nekk xalifa Ndongo yéen. Délégation bi également Serigne Pam Ndongo ci boppam mi ngi ci délégation bi, ak Serigne Madické Ndongo, également Serigne Talla Ndongo ak Serigne Ibrahima Cissé mi ngi ci délégation bi, ak Serigne Yahya Diop ak Serigne Omar Ndongo. Macha Allah daal, c'est une très forte délégation, toutes les dignitaires. Serigne As Dieng également mi ngi ci délégation bi. Vraiment daal, sëñ Ndiame, tey tout le monde est présent.
Baye Moussa Ndongo di doom ci Baye Amadou Ndongo, Amadou An Ndongo, waaye di doom ci Baye Moussa Ndongo, waaye di macha Allah seen papa Tafsir Umar Ndongo, wala seen maam bi nga xamee ne macha Allah moom moo sañcoon nekkoon jaayaan. Waaye Baye Moussa Ndongo ak Baye Abdou Ndongo di mag ak rak, àndoon ak maam Ahmadou Ndak, jóge jaayaan ñëw sanc Thiénaba. Macha Allah, tey est-ce que mën nañoo fàttali tuuti ci histoire boobu nan la composé woo?
Waaw, effectivement, xam naa lu ci bëri nag damay jox sama tonton bi, l'ambassadeur de la famille Ndongoyeen, comme ça mu eggale. Mais sëñ Ndiame, li la ci mën a wax rek, maa Amary Ndak maam Abdou Ndongo àndandoo bu yàgg la, parce que Tafsir Omar Ndongo moom moo jóge woon Fouta. Bi mu jógee Fouta ñëw Lambaay, borom Lambaay may ko doomam bu jigéen. Après ci la dem jaayaan nag, nekk Tafsir Abdou Omar Ndongo, sam fa daara ju mag a mag, am doom ji ñuy wax Abdou Ndongo ak doom ji ñuy wax Moussa Ndongo. Donc Abdou Ndongo nag moo wóllëre woon ak maa Amary Ndack Seck, ñu bokk benn guddi boo xam ne moom lañ fanaan Thiénaba, sanc Thiénaba, macha Allah, ba mu tey am mu am dimension bi mu am aujourd'hui au niveau du Sénégal ak également au niveau de la spiritualité.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Wéral loolu ci wéral ci histoire mooy maam Ahmadou Ndak bi mu sancee Thiénaba dafa dëkk, waaye côté nijooram maam Abdou Ndongo moo fa sanc, côté càmmeñam maam Siré Dia. Boo demee ci kanam wetu jumaa ji nga gis fa maam Ndioba Tall. Mag ñooñu ñoo daroon maam Ahmadou Ndak. Damay wax ni maam Ahmadou Ndak ñii ñoo ko daroon, ñi àndoon ak moom dem fekki maam Cheikhou Amadou.
Ñi nga xam ne dañ ko fa fekk wala mu fekk leen fa, waaye ñi nga xam ne dañoo àndaan ak moom ginnaawam ñëw sanc Thiénaba, loolu moo composé Thiénaba. Sëñ Mamadou, ñu ngi lay ziar baax, di la jaajëfal, di la ndokkeel ci bis bi, di la jox nga barkeelu rek, fàttali ñu tuuti tànk taxawaayu mag ña démb ak barki démb.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm waajur yi, di dellu si di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Di bis boo xamante ni nag bis bu màgg la ci waa Ndongo yéen, ndax mën naa ni bis gënu koo rëy, cërit gënu koo rafet, kóllëre gënu koo rafet, dundal mbokk gënu koo rafet, dundal rafetal dëkkandoo aussi gënu koo rafet. Kon waa Ndongo yéen bu ñu jëlee seen doom ñu tuddee ko bis bi, xam nga ni loolu xol bu sedd foofu dong la mën a jóge, foofu la mën a dal, foofu la mën a yem. Di waa ndokkeel nag waa Cekkeen bu baax, di nuyu Serigne Assane, di nuyu mboolem képp ku fi teew, di wax ni Moussa daanaka wax na li am solo. Lii day cosaan, cosaan boo xamante ni diggante Ndongo yéen la ak waa Cekkeen, jóge te ci Maam Amari Ndak ba ci am ba ci Abdou Ndongo. Kon loolu histoire la. Xam naa bu ñu jëlee kaddu ci développement bi, danañ gën a développé waat, ñu xamante ni Ndongo yéen ak Cekkeen, ni ko tubaab yi waxee rek, ñu jéggal ñu.
Samedi ak dimanche la.
6 la ak 9 la. Boo ci wëlbati rek sa morom moromam ngay gis. Bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, nit ñi gën a danañ gën a leeral détail.
Sëñ Madické, ñu ngi lay ziar. Kon xam naa du ñu def rek lu dul bàyyi leen ngeen àgg ci biir, bu ko defee ñu dalal leen, mu nekk lu am. Baye Moussa Ndongo miñ ko tuddee, Baye Alpha Mamadou jóg na, Baye Alpha Mamadou jóg na gàttandu leen, Baye Alpha Mamadou jóg na gàttandu leen, Baye Alpha Mamadou jóg na gàttandu leen. Baye Alpha jóg na ànd ak Serigne Dame Seck ñëw gàttandu njabootu Baye Moussa Ndongo, macha Allah, gi nga xam ni Serigne Mamadou Ndongo moom moo ko jiite. Bàyyiwuñu kenn Thiénaba, bàyyiwuñu kenn, muy mbokk di xarit di dëkkandoo, waaye bàyyiwuñu kenn koo xam ne amoon na relation, amoon na collaboration bu rafet ak ki nga xam ne mooy Baye Moussa Ndongo. Baye Moussa Ndongo, boo ko waxee sa xel dafay dem ci turandoo Baye Alpha Mamadou Seck mi taxaw, ndax relation ba relation taalibe la woon, waaye relation nawlonte la woon, macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye loolu booy topp cosaan la, ma nga jóge ca Baye Abdou Ndongo, jóge ci nga xam ne mooy Baye Moussa Ndongo, di maamu Baye Moussa, di aw turandoom, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon delloo nañu buum ca boy boy ga, waaye delloo nañu li nga xamee ne macha Allah noonu la mag ñi rafetaloon démb ak barki démb, mu nekk lu ama am solo xew fii nga xamee ni macha Allah moom mooy.
Baayu sëñ Madike borom alxuraan, sëñ Madike borom alxuraan, baayu sëñ Madike borom alxuraan, baayu sëñ Madike borom alxuraan. Waa ndongo yéen borom, waa ndongo yéen borom alxuraan, waa ndongo yéen borom alxuraan.
Jaañ, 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 ziar nañ la, ziar nañ la.
Mbokk yi, comme ni ko Baye Ndiame waxee rek, ñoo ngi toog ak soxna Astou Ndongo, di kenn ci nga xamante moom lañ parrainé bis bi, di waay juróom, moom mu bokk ci délégation bi teew ci bis bi. Ñu laaj ko rek moom nan la jàngatee bis bi, ginnaaw bi mu nuyoo, wax ñu nan la jàngatee bis bi ak nan la dundee bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen waa mbooloo mi yëpp. Bis bi ni may ko jàngate mooy am ci kontante rek ak mbégte ak xol bu sedd guyu, te xam ne bis bu toll nii, weeru koor wi, képp koo xamante ni fàggu nga ko sa waaju tudde ko ko, kooku amoo fayam. Da ngay ñaan Yàlla ñi ko organisé te tudde ko rek, Yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram, barkeb Seydina Muhammad, barkeb weeru koor wi.
Astou, ñu xool gis nga ànd ak mbooloo moo xam ne dafa takku. Ban yëgal nga am ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ñëw gunge la ci bis bi nga xam ne moom lañ duppee sa waajur?
Waaw, mbooloo mi ma àndal, yëg-yëg bi ma am ci ñoom mooy comme ni ma ko waxee rek, am kontante ci ñoom, am mbégte ci ñoom rek, am xol bu sedd ci ñoom.
Ndax lii rek war na maa wan lu bari tey ci sama diggante ak samay dëkkandoo, ndax ku leen gis ni ñu mobilisé woo ñëw ànd ak man, gunge ma, samay rakk ak samay mag xam nañ ni am nañ cofeel ci man, am nañ cofeel ci sama waajur wu ñu duppee bis bi.
Waaw, li maanaam mënuñu lim sax ñi nga àndal ñëpp, waaye ñenn ci mag ñu jigéen ñi nga xam ne ànd ak ñoom, nga xam ne ay mag lañ, nekk ay kilifa, ñëw jàppale la ci bisu waajur bi, loo leen di ñaanal?
Waaw, ku mel ni sama tante Roqaya, nga xamante ni kenn la woon ci sama soxna yi baay, moom it dama koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram. Mi ngi nii toog ànd ak njabootam ñëw jiital ñu. Waaw, ku mel ni Bigué Ndongo, moom itam papaam ak sama papa ñu bokk ndey ak baay, moom it mi ngi nii nekk ci sama wet ak ndey soxna Ndongo ak ñoom Gay Ndongo ak ñoom Ayda Ndongo ak ñoom Umi Ndongo, ñi ma seqal njabootu Moussa Ndongo ñëpp ñi ngi nii ci sama ginnaaw.
Jërëjëf, xam naa soxna Bigué moom itam ñu may ko rek ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbooloo mi, di leen am mbégte ci bis bi. Bis bi ñu tuddee sunu waajur, lii démb la woon, tey doog a ñëw. Te Baye Alpha Mamadou la woon ba ci sëñ Madické ba ci doomam. Man lu bari fekk na ma fa. Sama papa sëñ Madické dafa daan ñëw di ko seet si. Ba papa Baye Alpha Mamadou, papa sëñ Madické, dafa daan ñëw di ko seet si. Bu ñëwee da koy yar xar mu rëy, yeewi ko, jox ko ko buy dem, buy ñibbi mu gunge ko. Bi mu génnee àdduna mu dem ca sëñ Madické nekk fa ba sëñ Madické génn àdduna, moom mu génn àdduna, ay doomam dem ci sëñ Madické. Alxuraan rek nag la sama papa gëmoon. Sama papa Moussa alxuraan rek la gëmoon. Foo ko fekk kaamir ba nga koy fekkale, boo demaat boo dikkaatee kaamir bi nga koy fekk. Alxuraan rek la gëm. Ñu ngi leen di ñaanal, di bég ci bis bi, di bég ci bis bi, di leen ñaanal, di ñaanal mbooloo mi. Wasalaam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, di ci jaajëfal nag njaboot gi, jaajëfal ci sëriñ Pam Ndongo mi nga xam ni moom mooy ab taawam, waaye soxna Assu Ndongo, jaajëfal Moussa Ndongo di aw turandoo moom tamit, jaajëfal tamit seen kilifa ñoom ñëpp, muy sëñ Momadou Ndongo ak sëriñ Abdou Ndongo mi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo yore kilifteef gi. Bu ngeen gisee noonu ñu ñëwee Thiès, macha Allah, sagal nañu Baye Alpha mi leen tuddee conférence bi, waaye sagal nañu képp koo xam ne rek dafay noyyee Thiénaba, ndax tudde nañ leen ko, waaye ñoom tamit jël nañ ko seen fukki loxo ak juróom, ñëw boo xam ni ñëw bu am solo la. Waaye jaajëfal tamit Thiénaba TV mi nga xamee ni tey ki ko fekkewul woon fexe na ba nataal ko, indi leen image yi, wan leen ko, muy mbégte moo xam ne dañ koy séddoo. Kon jaajëf jooju dafay dem ci Alpha Ibrahima Sarr, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal tamit Serigne Mamadou Ndongo mi nga xam ne mooy kilifa ga ak Baye Moussa Ndongo comme ni ñu ko waxee, jaajëfal Serigne Madické ak Serigne Pam Ndongo ak Serigne Moussa Ndongo, macha Allah. Waaye du ñu fàtte tamit soxna Roqee Ñang mi nga xamee ni macha Allah moom tamit ànd na ak njaboot gi ñoom ñëpp. Jaajëfal ñëpp ñoo xam ni jàpp nañ ci bis bi ba bis bi mel noonu. Di ñaanal mag ñi, ñaanal Baye Moussa ak ñi mu ko bokkal, Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi. Kon ñu dem régie te dellusiwaat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Ñeenteelu ponk bi muy naafile. Naafile, Serigne Gora Seck imam moom lañ ci àndal, ñu dem déglu naafile bi te dellusiwaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki julli, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi ñu leen daan nuyoo ci ngëneeli taraawiix yi Ramadan, mooy naafila weeru koor wi. Tey jii ñu ngi wax ci guddik 20. Waaw, guddik 20, ñu ngi toll ci guddik 20. Waaye ñuy ñaan Yàlla li ñu romb lépp Yàlla nañ ko Yàlla nangul. La ko dëgg ca 10 fan yu jëkk ya muy raxma ga, raxmatu ga, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ba ñu ne tey jii ci 10 fan yi nga xam ne moo ne ci digg bi jeex nii, ñuy waaj a dugg 10 fan yi nga xamante ni mooy itqul mina naar, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Waaye ñu ni man salla fiha samaniya rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatil kitab wa ina anzalnahu maratan wa qul huwa allahu salaasa marratin kaana lahu min athawaabi adadi alxasanat wa yaxfiruhu dunubuhu qadimaha wa xadisaha wa yadfu anhu zulumaati alxabri.
Wa yadxulul jannata aminan maa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na guddig 20 gii, képp koo nga xamante ne nii julli nga ci juróom-ñetti rakka, samaani rakkaatin, juróom-ñetti rakka, rakka bu nekk nga jàng ca fatihatul kitab wa ina anzalnaahu maratan wahidan, nga jàng fatihatul kitab ba mu àgg, nga jàng ina anzalnaahu benn yoon, jàng xul huwallaahu ñetti yoon. Nee na soo ko defee, kaana lahu min athawaabi adadil xasanaat, di nga am ci aw yiw ci mboolem limi yiw yi. Waaw, mboolem limi yiw yi, boo defee lii, Yàlla dina la booleel mboolem limi yiw yi, jox la ko. Te wa yaxfir zunubahu qadimaha wa xadisaha, te du ca yam, dina la jéggal say bàkkaar yu jëkk ya ak yu mujj yi. Wa yadfau anhu zulumaatil qabri, te dina la fegal lëndëm lëndëmil aj bàmmeel. Bokk yi, te ku ne xam na ne bàmmeel lëndëm na, waaye nag bu fa njëggalal Yàlla jiitoo day leer naññ. Nee na ku julli julli gi di nga am leeru bàmmeel. Yadxulul jannata aminan maa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moo dàq lépp, dugg àjjana, nekk ku gëm Yàlla, nekk ku wóolu Yàlla, nekk koo xamante ni da ngay dugg ànd ak sayduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko ci Yàlla defal ci guddi yii di guddik 20eel. Yàlla na Yàlla may ñu julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Serigne Gora imam, ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal tamit imam yi nga xamee ni ñoom la bokkal liggéey bi, Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak imam yi mu seqal la grande mosquée bu Thiénaba, ñu koy jaajëfal. Kon naafile bis bi juróom-ñetti rakka la, di ñeenti sëlmalin, rakka bu nekk fatiha ak benn ina anzalnaahu ak ñetti ixlaas. Bu ko defee rek, li ci Yàlla lambu, ñuy ñaan rek Yàlla may ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangul ñu suñu koor, waaye nangul ñu suñuy naafile. Macha Allah. Kon benn ci li nga xamee ni imam Serigne Gora wax na ni moom la naafile gi, moom lañ ci Yàlla làmbu, mooy mbooleem li mu yiw yi nga xamee ni am na ci yiw, boo ko defee Yàlla dina la ko baaxee, mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Waaye Yàlla dina la jéggal tamit say bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya. Macha Allah, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dina la fegal tamit lépp lu doon lépp loo xam ni njàqare bàmmeel la. Yàlla na Yàlla defal ñu ko, macha Allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole la ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen bokk dëkkuwaay. Yàlla na Yàlla defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit yëpp ak yeneen yoo xam ni, macha Allah, luñ ci Yàlla dig la. Yàlla na Yàlla may ñu kàttan guñ ko defee, waaye nangul ñu tamit suñuy naafila, nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal mboolem jullit yëpp. Kon xam naa loolu lañ leen indiloon tey ci seen programme ndogu li tey ci altine ji, 10 fan ci weeru avril 2023, mu dajanteeg 20eelu guddi gi. Ca ponk bu njëkk ba, ànd nañoo ak suñu équipe reportage, Oustaz Mamour Mbeng ak Talla Sarr, demaloon leen daara soxna Ndey Faatu Mbuub bi nga xam ne fii la nekk ci biir Thiénaba, di jàngale alquranul karim, waaye di ko boole ak yar. Fekk nañ fa Oustaz Mamour Mbeng mi nga xam ne mooy suñu chroniqueur tey, moom la ñu dem daaraam, mu waxtaan ak ñun ci daara ak naafile yi 10 fan yu mujj yi. Macha Allah, mu nekk mbégte moo xam ni lu amam solo la. Suñu ñaareelu ponk bi, fàttaliku, ñu fàttaliku Baye Serigne Souleymane Seck Mirina, fàttaliku tamit Baye Serigne Ibou Seck mi nga xamee ni gën nañ koo xam ci Baye Ibou Cabe wala Baye Ibou Seck machine wol. Loolu yëpp nag ay dàkkantalu wane ni ku bëggoon mbokk la, waaye ku bëggoon cosaanam la, waaye tamit ku nangu woon a liggéey la. Ñu koy ñaan, ñu leen di ñaanal rek Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Ñetteel bi ponk bi, ganu bis bi, ñu jël wan leen rek dugg goo xam ni njabootu Baye Moussa Ndongo gi ñu parrainé woon conférence Baye Alpha Mamadou ca place Mamadou Dia ca mairie bu Thiès, dugg gi ñu duggee ak délégation bu am solo bi nga xamee ni def nañ ko ba dem ci conférence boobu, wan nañ leen ni ñu duggee ak ni ñu ñëwee.
Ñeenteelu ponk bi muy ponk bu mujj bi, naafile la ci suñu 20eelu guddi gi. Ànd nañu ak imaam Serigne Gora mu wax ñu naafile bis bi. Macha Allah, muy mbégte moo xam ni dañ koy partagé. Kon bu ngeen seetaanee émission ndogu li ba émission ndogu li jeex, di ngeen mën a seetaan nag seen film Omar, comme ni ñu amee habitude di leen ko jox saa su nekk. Bu film Omar bi jeexee, ngeen ànd ak benn ci épisode film Youssoufa, macha Allah. Waaye bu loolu jeexee rek, di ngeen mën a seetaan tamit programme conférence bu Baye Alpha Mamadou bi nga xamee ni def na ko place Mamadou Dia bi nekk mairie bu Thiès. Bu ko defee rek, programme boobu noonu lay continuer ba noonu lay continuer fii ci Thiénaba TV. Bu loolu jeexee, ñu indiwaat leen leneen loo xam ni Thiénaba lay concerné, waaye diine ji lay concerné. Di am mbégte nag bu baax a baax di ànd ak yéen seen émission ndogu li, di leen delluwaat tamit jaajëfal yéen téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni fu nekk nit dina fa wane mbégteem, waaye seen mbégte mooy suñu yitte ñun waa Thiénaba TV point com. Di leen ñaanal, di sàkku si yéen tamit ngeen ñaanal ñu Yàlla gën a yokk doole, gën a yokk xel mi ba ñu gën a màcc rek jëm ci wàllu avancement ci wàllu télévision bi. Kon ñu ngi àndoon ak Ablaye Ndaw ci caméra bi, Talla Sarr ci ndimbal li, Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen seen émission ndogu li. Jox leen dig daje suba ci 20 heures incha Allah, ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission ndogu li, muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sii daa neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.